Gaa ñu ngi ne. Mais ñemewuñu de. Ah, xanaa dañuy woote.
Waaw, ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Diamaguène, route nationale numéro 1 bi. Actuellement nii boo yëpp wàcce nañ baare tali bi, rien que pour bañ couvre-feu bi am quoi. Actuellement ñu ngi en direct à Diamaguène. Waaw, fii moom Diamaguène la. Mooy nii.
Ñu ragalu ndey loolu, ñun danoo ndey son couvre-feu data yaayam laa, ñun ragalu ndey loolu. Le jeune de Diamaguène ragalul ci coofa ndeyam nag.
Waaw, kooku noonu benn habitant Diamaguène la, moom mu ngi wax colère am quoi, mu ngi wane ni ragalul. Policiers yi ñu ngi fële taxaw, mais nanguwuñu ak ñoom tamit. Peut-être que ni dañoo amul renfort bu doy moo tax ñemewuñu ak.
Dañ leen di jaay ndey suñu bakkan.
Daw ndey policier jàmm nga leen dëkk amul jot ndew bu nee jël gaa jàmm nga leen dëkk.
Diamaguène la.
Dem moo may woo ne ko wala nga message ni ko bu ma woo wala woo ko wat.
Na lamb yi tàkk.
Fii Diamaguène la, Diamaguène, arrêt Diamaguène. Actuellement ñu ngi Diamaguène, Thiaroye sur Mer. Moom moo nekk nii, deux voies yëpp la ñu kii, de Dakar vers Rufisque ak li nga xamante ni moom moo di Rufisque vers Dakar, ñaar yëpp dañ ko baare actuellement nii. Ñu ngi nii, jeunes yi ñu ngi nii di naqarlu. Waaw, ñu ngi nii war a dem. Siraaj Noël, ñu dem fële, dafa mel ni fële moo gën a kii quoi. Actuellement oto yëpp la ñu baare, kenn mënatul dem, kenn mënul def dara. Ñu ngi nii, waaw. Noël, partagé ko, partagé ko si page bi, ñaari page fee mu taxaw baax na. Waaw, gis ngeen ni oto mënul dem, oto mënul dikk, dañoo baare tali bi yëpp. Ñu ngi fii ngay xamante ni moom moo di Diamaguène, dañoo baare fépp fépp, benn oto mënta dem, benn oto mënta ñëw. Kay Noël, kay. Déedéet, bus yi la ñuy kii, bus yi. Oto bee taxaw na côté bee kay. Wow, bus yi. Bu ñuul Noël. Déedéet, bul ko jël. Kaay, kaay.
Waaw. Waaw, d'accord, waaw, d'accord. Non, non. Waaw, mais waaw, même des manques de signal kii la.
Fu ngeen jëm yéen?
Waaw. Waaw.
Moo ñoo ndey moo xal ndeyam moom mat benn. Biir nan moo xal ndeyam.
Waaw, sóoraale leen loolu waay, sóoraale leen maire.
Maay calmer booy sax nii. Sim nga maay calmer sax booy nii.
Waaw, nag jéem leen.
Te Yàlla tax man maa leen di ñaan. Leen taxal ñoom laay ñaan. Nii quoi. Ñu bañ a def loolu, man xam naa bu baax.
Waaw.
Dana ngeen liggéey mun ngeen def nii. Jàdd dem.
Waaw.
Xaaral ma ñaan booy.
Di wax daloon.
Lu ma.
Yaakaar ñu ñëwee chauffeur dem liggéey.
Xoola Noël, nee naa la nga partage ko si kii.
Ma kaay taal dem.
Non, du ñun.
Taal jàdd.
Ah, kii bi tata bi ah.
Waaw.
Du ñun, noonu ma ñun jaay booy jàmm gën lañ. Booy jàmm gën lañ.
Ma fekkoon yéen moom tata bi.
Non. Taliban jaaro lañ dëkk.
Ah.
Waaw.
Waaw. Maa nga moomoon taal dem ba wóor na Yàlla. Grand frère. Grand frère. Barki Seydina Mohamed maa la ko wax. Boo ko moomoon taal dem.
Xoola.
Bu fekkee yéen a ko moom taal leen ngeen dem.
Xoola. Xoola. Ay booy jàmm gën lañ. Xam nga fa lañ dëkk.
Waaw.
Taliban jaaro.
Taal leen, man maa leen wax loolu te Yàlla tax. Maa ñaan loolu quoi man. Taal leen ngeen dem. Booy wuy ma jàmbaar jàpp leen si loolu. Bii bi kii sama mag la. Waxu moom quoi man mi si xeex.